Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet moo leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Maa ngi ni jàmm gën seet si ñaari xale, ñaari ndaanaan, muy Liss Ndiago, Laurent Ndiago, les deux Ndiago wara wala Ndiago përëm, ñoom dinañ ma ko leeral. Ma ñëw jël si leen, ñu fas yéene waxtaan ci làmb démb ji ak di fa xew seen diggante ak Baba Jaxal, ndax ku ne xam na ne li dal ci moom métti na. Métti bi mooy supporter yi chaque jour dañoo war a ànd ak dal, donte nag des fois day métti, mais maîtrise day baax, ndax bu yàqalee mbër bi seen bopp lañu yàqal, te li mbër bi di daj après ci mbër bi lay métti. Bien vrai que nag ñëw nañu stade, soutenir nañu mbër bi. Ku wi dina laaj Liss, ndax Liss moom daj na, te ku ne xam na ne affaire yi safoon na sax bañ fal ko sax l'ambassadeur non la violence. Mais man lu ma jaaxal, boo ñaa lañ ko faloon. Liss, maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Waaw Pël, dinaa leen sant Yàlla, sant Yeesu Kirist Mariam Sène bi. Waaw, ñu ngi nuyu àdduna. Waaw, di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago, di nuyu diaspora bi yëpp. Waaw, di bëggee tamit képp kuy xam nga, képp kuy dund làmb bi. Waaw, ñu ngay fay bu baax.
Boo ñaa lañ faloon fii ambassadeur, danga koo nangu ci moom wala nu mu demee noonu?
Non, ambassadeur non violence tamit du leen lu dul sensibiliser quoi, parce que tamit sensibiliser mbër yi ak supporters yi quoi.
Ah. Boo ñaa dañ koo foole.
Boo ñaa non, foole wuñ ko nag de. Mais tamit Waaw, moom nay dox, xam nga ñuy dox, parce que ñun ñëpp benn lañ quoi, waaw.
Ku nekk daa am côté booy dox. Ginnaaw bi la ajee woon mu métti loolu nag, ku nekk ñaanal intervention, ku ne ñaanal na la. Tey gars yi wàccee lépp def sotti si loxo sa ba nga delluwaat say activité, lan ngay wax àdduna gisu doon pële gis nga lépp?
Waaw, métti woon na trop sax. Tamit man lu ma dal bu ma mu dal benn mbër. Xam naa ne xam naa li fi nekk, xam naa ñun mbër yi maanaam ñun làmb lañ am. Waaw, ñun boo ñu teree bëri rek, ñun tere nga ñu lépp. Waaw, te tamit moo tax toujours rek may wax ak supporters yi quoi, di leen wax ne gars nañuy yërëm mbër yi tamit, di comprendre quoi, parce que tamit dëgg la. Waaw, sa mbër dem bëre ñàkk métti na trop trop, mais toujours rek maanaam bu ñu defee nañ ci xalaat mbër yi quoi. Waaw, te lu ma dal man du ma mu dal benn mbër, waaw.
Mu mel ni li la daloon mu ngi waaj a dal Baba Jaxal, lan ngay wax ci loolu tamit? Démb tamit bi affaire yi amee, noo ko gisee, noo ko jàngee?
Waaw, affaire bu mu amee ñoo ko gisandoo, mais Baba Jaxal xale la, te tamit làmb la am, te tamit yaakaar la, tamit doomu dëkk la. Yaa ngi dégg, damaa tamit luy toog ci ginnaaw bi ay xale dafa bëri trop, te tamit bokk na tamit luy doxal làmb quoi. Waaw, tamit di wax ne supporters yi, dëgg la tamit lu am métti na, métti na ñun ñëpp. Waaw, parce que ñun ñëpp ñoo bokk tere. Waaw, avant tam ñun sax moom moo ñu yóbboon làmb ko ñun ñëpp. Yaa ngi dégg, mais lu am métti na trop sax, métti na trop, mais tamit làmb yoon yemul si benn. Yaa ngi dégg, mais te incha Allah moom Baba Jaxal fu mu teg tànkam, waaw, fu mu teg tànkam bu ko bàyyi, mais incha Allah nag lu ko yaakaaru nit ñi am si moom si làmb, xam nga. Waaw, Yàlla na ko yeggali quoi. Waaw, tam di profité tamit di ñaan waa CNG, di leen ñaan bu baax a baax a baax. Waaw, ñu yërëm ko quoi. Waaw, parce que xam naa lu si ne. Waaw, xam naa métti na trop Pël, parce que Alxuraanu karim.
Waaw, boo ko waxee dëgg la.
Waaw, ñu ngi koy yërëm bu baax a baax a baax.
Sa reliquat bi jot nga ko?
Waaw, jot nañ suñu xaar, jot nañ lépp.
Jot nga lépp?
Waaw, parce que waa CNG Waa CNG ñun lañ fi nekkal quoi.
Xaafuñ ci dara. Jot nga lépp laa.
Jot nañ lépp, waaw. Waa CNG ñun lañ fi nekkal, ñun ñoo tax ñoom.
C'est sûr, jot nga lépp.
Jot naa lépp Pël. Ñu leen fi nekkal, ñun ñoo tax ñoom ñuy liggéey. Yaa ngi dégg, avant tamit suñuy kilifa lañ.
Yow dégg naa da ngaa xaaj, doo wax li fi ne.
Waaw, ba tey Pël baax Baba Jaxal di ñaanal, di ko ñaanal baax waa CNG, Yàlla nañu jàppale tamit. Waaw, ñu bañ ko teg dara, jàppale ko quoi, parce que làmb la am te Yàlla toog quoi. Man Liss maa leen di ñaan, di teel tamit di wax ak supporters yi, di wax supporters yi bu baax a baax a baax, di leen wax ne Baba Jaxal xale la te làmb la am, amul leneen lu dul làmb. Yaa ngi dégg, yoon yemul si benn. Dëgg la tamit day wuti moom mu sañoon day am, mais tey jii Yàlla bu dogalee lii moo am. Yaa ngi dégg, ñun ñëpp nañ xamee maanaam nañ ko xamee noonu. Yaa ngi dégg, parce que tamit lii maanaam day métti mais day doon champion, mais yàqalu ko si yoonam dara. Yaa ngi dégg, waaw nag supporter di bàyyi xel si loolu noonu tamit, di gën a, waaw, buy ñëw làmb ñu gën a dalal xel yi quoi, bañ a yàq ay siège wala affaire yooyu noonu.
Macha Allah, loolu rafet na. Mais damay ñëw si say combat, ñu ngi dox say combat.
Waaw, man ñu ngi dox samay combat.
Comme ñan?
Waaw, ñu ngi dox samay combat, ay jànq quoi.
Wala doon tudd tur?
Non, du ay gel, ay jànq lañ may doxal quoi.
Combat gel dafa am.
Waaw, combat gel mooy combat booy ndaw yi nii.
Ah, yooyu.
Mais combat jànq lañ may doxal, ñoom moo may doxal quoi. Xam naa léegi mu taxaw quoi.
Ay combat hardcore.
Waaw, ay hardcore. Waaw.
Min jombe tan min darnale. Waaw. Na liga. Ali kalaman ali salaman.
Ñu ñëw ci làmbu démb. Indi nga fa nag benn boy, nee nga sa fils la.
Waaw, sama fils moo daan démb.
Kan la?
Tapha Tine, waaw. Jàmm gën si kaw, waaw.
Kan la daan?
Non, man nag boo xaw ma ko de, booy léeg-léeg nii ay ree lañ may def de.
Benn boy daal la daan.
Waaw, benn mbalit nii rek la fobeere sànni.
Yaa wax loolu.
Bar Sëñ Bamba, waaw.
Noo gisee démb làmb ji bi Baba Jaxal waree bëri, mobiliser na, mais supporter yi liñ def rafetlu ko en tant que moom?
Non, rafetlu moo ko, mais tamit xam nga man maanaam supporter yi sax du ma wax lu jëm si ñoom. Ndax bëgg dafa fort quoi. Mais waa CNG, waaw, di leen jéggalu rek tamit te xam ne booy bi xale la, par Sëñ Bamba tayu ko quoi. Fekkoon moom la du ko def. Mais tamit xam nga daanee nañ ko vision arbitre, comprendre nga. Yee booy mënuñu maîtriser.
Nee nañ daa mbëkk adversaire bi.
Waaw, ba tey man loolu gisuma ko, man daal gis naa arbitre jox kenn victoire. Gis nga fas bi sax seede na loolu, yaa ngi gis mun ma si dara. Yee ñëw naa gis arbitre jox kee victoire tamit xam nga ñu nekkoon kaw tribune bi am na ay xale, am na ay mag. Yee man nag damaa xalaat ni ñu si gën a yor xelu xale ñoo doo def loolu. Yee nekkul seen waa tamit xam nga rek, mais di jégalu waa CNG bu baax suñ ko naree teg lu métti. Yee Yàlla buñ ko teg quoi, bilaay. Yàlla nañ dem xam nga bay bëgg a xalaat lu métti sax, waa Yàlla tourné seen xel, xam nga lu ma la wax.
Ñu bàyyi wax.
Waa ñu déchargé ko bàyyi mu sedd bilaay, ndax ndaw la quoi, lambay métier comme ñun ñii gis nga ñun.
Te mbëru Liss moom ñamoon na. Noo leen ko doon dundee bu
Xaw naa dee. Day tëdd ba guddi bërëngo naan CNG. Damaa tiit sax. Gis daa doo gént rek guddi gi CNG CNG yi dul jeex.
Nga ne lii mbaa jàmm.
Par Sëñ Bamba damaa tiit daal. Billaay moo tax gaan gis nga jaxal. Yàlla na ko Yàlla suturaal ba loolu doon jàmm si moom. Ndax soo xoolee moom benn instant daw na supporter yi di leen calmer. Comme xam nga bu doon moom la xam nga mi ngi xalaat.
Du ko def.
Waaw, du ko def quoi. Yee naka gars yi dawalal yërmande rek te xam ne jaxal seen doom la. Amul benn métier bu dul làmb.
Ñu
Wax ma ñu dimbal nañ ko baal te Yàlla tax.
Kon baax na.
Waaw, par Sëñ Bamba.
Say combat fu mu toll? Yow dégg naa da ngay taamu de, da ngaa doy waar.
Damay tàmm lu mag lu neex.
Waaw, léegi ñan ngay taamu?
Du ma bëreeg mbalit ay mbër.
Mbëri mooy ñan?
Dema ma ñëwoon pour Sokh ak Franc, ku daan jël ma, ku daanu bëgguma. Waaw, xaay na bar Sëñ Bamba ñoom ñooy tëgg ay combat.
Kon fu mu toll nii Franc nga dëkk. Franc jaar nee nañ Franc njaago or la de. Yaa Franc kan moo si njaago or de?
Non, man moom lépp laa quoi, bilaay. Franc njaago or.
Waaw, ñaari njaago war a tasee ci géew.
Yee di nga gis ay bopp mbaam yi windeel.
Ah,
Sët ay gennu mbaam, xam nga gennu mbaam daa gàtt.
loolu dina garaaw. Waaw,
Karaw bi nekk si suuf lu mooy la yow soo gisee sëfa ay sëfa si gennu mbaam la jógee.
waaw, danga may na
Lu garaaw laa lay wax ni laajte lis.
looy wax ni
Sëfa jógewul si gennu mbaam yow.
Waaw, si la jóge.
si lay jóge.
Waaw, même prix yi sax.
Si gennu
Yow mënoo bàyyi lu kii wax rek nga dëggal.
Prix boo sol si mbaam moomu la jóge quoi.
Non, gennu mbaam mooy génnee sëfa.
Léegi bu dul à part Franc
Non, maak Franc moom moo jaadu.
nii nii nii.
Waaw, jaadu na. Mais à part Franc tamit ay làmba ngi siñ kanam.
Waaw, comme ñan?
Ay démb dama gis Modou Lo di dugg si ànd ak Yékini Junior.
Waaw,
Amul combat, aw ma combat.
kan la ci?
Te Franc si victoire a jooy mun nay noppal.
Kan la ci kan Franc?
Yékini Junior na ñëw ñu mayante xaalis.
Waaw, Yékini Junior men bagarreur la de, attan nga loolu.
Yékini Man xeexkat laa, duma bagaar. Waaw, man duma bagaar, damay xeex.
La moo tax say morom doo leen jël? Da ngaa ragal say morom wala yow da ngaa tàggat say morom ba yow say morom buñ ci waxee rek nga daw génn.
Samay morom moo tax ma ne leen samay morom dama leen ne Tony woo Tony woo wotani benka reeno du maa ñëw waaye ah.
Yow ñaari combat nga bëri. Su molee kontaan
Ibigee mandi mandi kolle nekkul si yow de, yow xamoo dara.
léegi. Waa jërëjëf, man garaawul wis naa.
Waaw.
Promoteur ñan lañ lay proposé wala woowuñ la?
Promoteur yi ñoo ngi may wax ay combat perma lumière, mais man duma bëree combat perma lumière mbar Sëñ Bamba. Waaw, du neew ma si yooyu. Billaay.
Looy bëre yow?
Combat jànk, ah lis combat jànk ngay bëree yow. Man combat grand, combat waaw grand laay bëre.
Maanaam grand combat nga bëgg a bëre,
Dëgg neexul wala spécial, mais xaalis laay bëre.
mais spécial comme maanaam tey boo doon bëre spécial ban mbër lañ la war a mën a jox ba mu jaral la nga dem bëre ji ak xaalis bi ni muy toll?
Non, man moom dañ may fay xaalis, luñ may fay nag duma la ko wax de, mais xaalis ay waaw.
Waaw, mais mën nga à peu près rek.
Man sama làmb maanaam dama siy def ay 7 millions. Waaw, looy reepal Waaw.
Waaw, mun na nekk saraxu mbër dafa métti de.
Dafa métti, damay génnee sarax bay jooy bay gaañ booy ñoo may bëggee jàppale booy ndaw yi.
Te dégg naa boo amee combat da ngay sonn.
Soo ma gisee da nga may yërëm, man bés combat nga may gis di kontaan rek su ma ñëwee stade, mais à part ça ba may ngemb damay yërëm tël.
Da ngay triste.
Damay sonn instant fukki dërëm laa yor, gis ngeen mi ngi moom laa doxantoo lan 50 francs wala 10 francs.
50 francs.
50 francs laay doxantoo nii.
Maanaam boo bëggoon jënd cere rek meew.
Mooy loolu dama koy, mais fii léeg-léeg nag yomb na, cere fukki dërëm am na.
Mais xam nga fukki dërëm nga tey boo bëggoon jënd cere rek
Man cere fukki dërëm ma koy mëkk naan potu ndox.
Fukki dërëm moom mënoo see jënd cere rek meew.
Non, cere kese, man cere kese dama koy lekk. Sama gaale am na xorom. Waaw, dëgg neexul bar sëñ Bamba.
Léegi wax ma adversaire sa morom yi.
Adversaire potentiel.
Waaw.
Voilà.
Potentiel, waaw.
Potentiel, ma xool adversaire potentiel. Ah, instant man moo fa dëgg yàlla Yékini Junior laa bëggoon bëreel quoi. Potentiel.
Parce que démb nga ko gis sa xel nekk ci moom.
Non, maanaam ma gis si moom forme bu rafet, état.
Te yow da ngaa sawar ci yow.
Dama bëgg di xeex ba fajar. Temps damaa daan rafet, cet topp ma gi nga yoon kan ay picc lay génnee, cetama topp barki yàlla.
Gaa yi lay catu.
Dañ maa cetu, ay picc lay génnee, mais am na ñu mel naan lii picc kii la.
Picc bouton da.
Ah, ba tey gars yi.
Dégg naa nag yaa ngi déposé nga sa lii de.
Lan? Yow da ngaa baax rek.
Wala.
Viviane laa doo këllam gaan mooy loolu, mais instant bi yaa ngi gën a xam.
Daa rasu.
Non, mooy loolu bar sëñ Bamba.
Tey nga dem ci doom ji.
Non, nabu ma doom, damaa nekk moromu doom.
Doo moromu Zeyna.
Zeyna zena pili au grand. Bar sëñ Bamba.
Yaayam ngay xool.
Mais tamit moom laa nab.
Am nga ci droit.
Mbëggeel fu ne lay jóge di.
Léegi ñeneen ñi ñëw nag.
Ñeneen ñan la?
Yeneen xale.
Yu mooli.
Yi baar de ci.
Non, bëgganteewu ma. Kii daf may dugal de. Eh, yéen ñëpp laa nabanteewu ma, damaa ñaaw ba manqué nelaw.
Déedéet déedéet waay.
Bu ma kenn nab. Bar sëñ Bamba.
Naboo kenn.
Son Viviane beeg kii bee may rey waale. Waale.
Ban?
Ah, doo déglu son.
Man de wax dëgg de soo ma.
Comme duma la ko woyal.
Waaw, woyal ma ko ma déglu.
Non, loolu dafa fees nan la son boobu. Viviane Dinaa la fekke réegi tatay gës gës gës.
Xaw ma dinaa la feccal nan.
Dinaa la fekke réegi tatay gës gës gës. Loolu dafa fees. Seri nangul ma. Dama bëri rab ay jaay. Seri nangul ma. Dama bëri rab. Mais ñoom ñëpp nag Youssou Ndour kii Kumba Gawlo moo leen daakoon yuuxu. Waaw.
Kumba Gawlo ba yuuxu moo la ne.
Kumba Gawlo. Jéeri jor ndeela. Rengel bi ger seene kees daa den kaata ya. Jàmbaar des man.
Man moo xam wala maîtriser ma.
Yow déggoo dara. Man sëñ Bamba yow kii dégg nekkul si moom de. Billaay.
Maîtriser ma yow.
Non, yow déggoo billaay.
Ak ban? Amadou bi nag, Amadou bi.
Amadou ban la, ban la?
Mooy bi muy naan Amadou Amadou.
Amadou Amadou geesuma ay waxoon seet si ma de, geesuma nga seet si. Amadou fu mu jëm? Amadou kay nag geesu lañ ko wax, mais waxuñu ko mu ñëw. Amadou bul sob ba ñëw, geesu lañ ko wax. Voilà.
Léegi boobu yëkkatil foofu. Wala ma jox Liss mu yëkkati.
Liss wéer ko Amadou.
Liss yëkkatil.
Ah.
Yëkkatil Amadou.
Amadou bi est-ce que Youssou King Papa yu dàq na ko?
Bàyyi yow yëkkatil rek.
Non.
Yow ban son moo la gën a neex?
Ban son moo gën a neex si son yi? Waaw, Jeeba bi.
Jeeba ban la?
Jeeba mooy sama woykat la.
Waaw.
Yu ban son la fàttali moom. Bu bees mu ne ko moom. Maa ngi rek quoi.
Kii fee ban la boobu? Son Jeeba bi. Waaw. Oh, lu mu saf waaw boobu.
Jàmb sa buy wala jàmb sa daqaar.
Ah, li mu saf ku ko màcc rek nga xam. Sérieux, li mu saf.
Yow mii.
Ala
War ngaa naan, war ngaa naan nen de.
Lan?
Yaa ngi yàq aar.
Sama voix dafa neex biir.
Waa léegi lan la jéeba lan la woy?
Ku ko ñappa ku ko lan màcc ko xam ak lan lu mu saf.
Ñii naan dalay tardel xaw ma la nag la.
Ñii naan da lay.
Ñii naan dalay tardel xaw ma la nag la.
Ñi naan dalay tardel bëggu la. Da ngay wax wax ñi naan dalay tardel. Yow déggoo galañ, yow yemal rek waxal aar ngewal yëngu. Ngewal moo fay am bar sëñ Bamba.
Yow bu dul Yeba kan la?
Man moom bu dul kan?
Bu dul yow Yeba.
Bu dul Jeeba. Waaw, man Kumba Gawlo, Kumba Gawlo, Kumba Gawlo moo ñu ragal loo ko wax. Waaw, dafa woy Amadou ñu jékki-jékki ba si yàgg mu woy sama xol ba ma tàggoo.
Ey waay.
Moo tax mu ne Laurent naa xëcc Laurent ak Youssou.
Léegi lan la wax si sama woy sama xol ba ma tàggoo?
Doo ma yóbbee bii coono. Parce que dana woy Amadou naa ko Amadou. Waaw, naa ko nii. Dafay xaw ma dafay dëkk di ma tooñ. Teg si ma naa ko baal ma ndax lan moom laa nopp. Ñu tegaat ay Un an et quelque mu ne sama xol boo ma tàgg woon doo ma yóbbee. Ma woo Laurent Youssou bay ñëw, mu leen yéen a ngi dégg Coumba Gawlo. Kon bu ñu dugg de yaa ngi ne waaw, moo tax du duggaguñ, loolu mooy tere dugg quoi. Mais bu xaar rek dinañ dugg quoi.
Ba mu jugee foofu lan la wax? Kii fëgg, kenn fëggul. Yaa ngi dàq ba pare naa ñu kii fëgg, kenn du fëgg.
Nee ko mu baal ñu fii, kenn tooñu la fi, kenn fëggul.
Kenn tooñu la. Waaw, ay kii fëgg. Dégg mu naan pinga ngi naan dafa laa fu muy jógee mbëggeel, maanaam mbëggeel, loolu dafa fees sama voix daa neex de. Maanaam mbëggeel, oh maanaam mbëggeel.
Moo la benn affaire de. Waaw, tout le musicien du Sénégal. Waaw, je vous remercie quoi, ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Parce que tamit ñu ngi dundal xol yi tamit.
Mais Wally lu mu woyul
Waaw, ñu ngi woy lu neex, mais tamit Wally tamit woykat la quoi.
Vraiment.
Waaw, woykat la quoi.
Non, Wally lu mu woyul baaxul. Barke Sëñ Bamba, yow Wally yaa ngi dégg mu naa la noppa naa li muy naaw naaw. Ndeysaan, wala Youssou Ndour laa jàpp ni daa mel ni de.
Mais tamit
Ba tey.
Taxi bi, Waly taxi loo.
Taxi bi, waaw, ba muy Sama taxi loof nangul ma sama leeri, soo ma bëggee xaar ma.
Sama taxi loo.
Ba tey maa ngi Gàmbi, damay génn di dugg de, damay génn dugg. Soo ma nangoo xaar ma, jam ñaajo laa lay xaar. Ndeysaan, li ma weesu teraanga, waxul li ma neex de, li ma weesu teraanga ji, jam ñaajo laa lay xaar. Waly koy xaar jam ñaajo, kenn ñëwul fi, kenn tooñu la, lu ngay wéyal neex.
Mais tamit di delluwaat comme la wax ñu yéen oyofal affaire
Waaw, damay li di leen jaajëfal.
Léegi nag Naa la leen lis ak a ragal waa CNG.
Léegi daa mel ni
Man ragaluma leen, ragaluma leen de. Ay ñoom màgget, ñoom ma Samay gaan lañ, moo tax ragaluma leen, mais lis da leen tapet.
foo jaar ak ñoom di 2000.
Supporters yi, maa ngi leen di wax ne benn affaire. Waaw, ñun ay xale la, ñun lamb la ñu am. Waaw, te tamit xam naa ne bëgg ngeen ñu trop. Te tamit nit ki bu ko bëgg tamit di ko yàqal.
Dëgg la waay.
Boo ñu bëggee rek da leen jàppale ci ñu bëgg.
Liss, fa ngay jaaree rek tàggatoo yi.
Jaxal xale la quoi. Waaw, dina ko jàppale bu baax tamit. Di bëggee kullu, di nuyu àdduna, di nuyu tamit waaw suñu yaay ami affaire, di nuyu Mère Awa Balla, di nuyu Sida borom buun, waaw Saliou Sida, di nuyu tamit Cheikh Guédiawaye, di bëggee ñëpp, di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago, di lay wax ne mun sa waa yi gaa ah bisimilah dal jàmm, rahmaan dal jàmm.
Jaajëf, di leen jaajëfal, di leen kontaan.
Mun naa dem
Waaw, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, noonu la demee billaay. Di bëggee Yuusu ak jàmbaar yi, sama jàmbaar yëpp bar Sëñ Bamba, di bëggee ñoom Amit Afia yee, ñoom Asu yaay Fall, sama yaay Fatou Gueye yee, di bëggee sama yaay Maam Say bar Sëñ Bamba, di bëggee waa diaspora bi yëpp yee, sama maa Ndeye Gueye billaay. Waaw, Ndeye Gueye day sonn si man, day def si man lu ne billaay. Waaw, di bëggee ñoom ñëpp, di bëggee mbaan si mbaan daa am job bu may waaye def nii, di ko bëggee nag. Nee na ma waaj quoi, daf may waaye liggéey. Na si ñëpp jàpp gaan, dëgg neexul. Non, daf may liggéey quoi, billaay, dëgg neexul.
Gracias.
Non, nice. Eh, bon appétit, hein.
Bon appétit.
Ok, merci sama rappelé, hein.
Ay ca mbokk yi, ñu leen jaajëfal, di leen kontaane. Laurent la woon ak ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago, di leen jox di daje si beneen daara, di leen sant, di kontaane rek diaspora bi, di jaajëfal képp ku ñuy bëggee, képp ku ñuy suivre, di jaajëfal.